Meloman John. Waaw, bon, sans tey suba dama gis benn vidéo Rap 221 ak Mr Happis, xam nga, boo xamante ne nii am nañu grand respect ci moom quoi. Bon, donc lu ma mënta comprendre mooy que Dip dafa am nu mu communiquer bi que le grand Ndoye la invité ci Seneweb. Bon, Dip moom dafa ne chroniqueurs yi ñu si bëri ay comédiens lañu. Bon, Dip bu ne chroniqueurs yi ñu si bëri ay comédiens lañu, ça veut pas dire que ne MBT comédien la wala keneen ak keneen wala West Show comédien la, ba mu jaral gars yi ñu def seen benn live boo xamante ne ñoom ñëpp ñoo fa daje woon, ku si nekk commencé di expliquer. Bon, gars yi, man pour man waroon nañu am benn esprit de dépassement boo xamante ne nii waruñu basé wu ci loolu Dip wax rek, ñoom ñu yaakaar ne Dip ñoom la pointé du doigt. Mais am na si ñoo xamante ne nii ni ñuy chroniquer saay lu ñu war a seetaat la. Mais tey si Xaapis doon na ko wax, nee na Dip moom moo ëpp ci gars yi la ñuy critiquer, ci chroniqueurs yi di critiquer, ah. Mais te moom dafay accepter loolu, jàll dem yoonam. Mais pourquoi vous, benn wax bu mu wax bi nii rek mu jaral leen ngeen def ko benn grand débat nii comme ça? Donc suma gars yi, pan su ma sañoon quoi, ñu jéem a xoolaat daal, ñu jéem a xoolaat bu baax ñun, xam nga, nan la ñuy chroniquer aussi, ñu ñuy comprendre aussi suñu artistes yi fan la ñuy waxee. C'est important quoi, c'est vraiment important, waaw. Parce que grand bi mu ngi leen ko doon expliquer aussi, mais Dip classe na fi fii, xam nga, wax ay wax yoo xamante ne nii, xam nga, da lay leer na ne ni wax ji nii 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 si parents rappeurs yi la jëm. Yeneen rappeur aussi, ku si mel ni Omzo Dollar génn na fi son saaga Dip directement, wala Lyrical aussi génn na fi son saaga Dip directement, comme ni ko Dip defee rek, wax li muy wax ba ne leen seen xuur yi laay sotti def ci mami, xam nga. Donc mais loolu noonu aussi yéen da ngeen ko doon décortiquer di ci wax. Est-ce que di ngeen si doon waxee tamit blessé wul yeneen rappeurs yi? Ah, c'est à revoir daal, xam nga. Donc man pour man y a un peu une benn xaw ma nag, peut-être da ngeen si ut buzz, xaw ma nu mu demee noonu. Mais man pour man wax boobu noonu wax Dip wax, xam nga, d'une part il a raison. Am na si chroniqueur yoo xamante ne nii c'est comme de la comédie, wax fa dëgg Yàlla dañ koy wax te dee, parce que am na si koo xamante ne nii bi Dip génnee son, ah, musiba bi, moom dafa taxaw wax ne son bi dara neexu ci, dafa saxoon ne son bi dara neexu ci. Mais son bi dara neexul ba pare, après nga taxawaat ne nañ taxawaat, nañ xool clip bi nu muy mel, xam nga. Yooyu noonu aussi dafa nekk yoo xamante ne nii war nañ ko seetaat, waaw. Donc Dip terewul kenn mu chroniquer, yeneen rappeurs yi aussi terewuñu kenn mu chroniquer, mais aussi bu ñuy chroniquer aussi tamit dañ koy jaarale teg ko ci yoon. Donc ñoom tamit bu fekkee ne peut-être ñoom gis nañ ne affaire yi teguwul ci yoon, bu leen neexee ñu taxé chroniqueur nu leen neexee. C'est ça, c'est le game. Ci lépp, ci lépp, lépp da ci bokk. Da ngay joxe ay coups aussi tamit da ngay nangu encaisser, c'est comme ça. Bon, man moom loolu moo nekkoon sama vidéo bu ndaw bi tey jii nii pour wax ci rek que ñu xam ne daal, xam nga, nul n'est parfait quoi. Aussi boo yàggee di critiquer aussi nit, da ngay nangu aussi nit ki aussi tamit ñoom ñu lay sànni ay xeer. C'est ça qui est normal dans la vie quoi. Elton Meloman Ndione la woon fii ci Sweden quoi, di big up yéen ñëpp, jaayef.